Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internautes yi ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Jaa ngeen jëfati, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas RFM, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ok Diagne, maa ngi lay kontaane bu baax. Bu ma nee Diagne, Diagne bi fi yàgg a toog la, du Diagne remplaçant, waaw, Diagne titulaire.
Ah, titulaire, ok.
Diagne, maa ngi lay kontaane.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Non, c'est sama waa ji. Di nuyu Diagne, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Ayca.
Jëfaay.
Ana Diagne remplaçant?
Te ba non, xam nga nag dama la jëm la bëgg a jooyanti tuuti. Xam nga ne émission bi man maa ko juddulu.
Dëgg la.
Kon maa juum kon.
Xam nga man sama mission ci kër gi mooy damay juddulu mbir ba mu màgg.
Wallaay dëgg Wallaay.
ma joxe ko. Dem taxaw ko te
wallaay dëgg la.
Dénkaane.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Barkal.
Dëgg la de.
Mais remplaçant tam moo gën a neex.
Ah waaw.
Ndax da ngay toog ci banc bi xool. Ba gis faille adversaire, boo duggee régler situation yi.
Ah, am na remplaçant yoo xam ne Diagne ñu rek la dara de.
Ah kay. Xaa yow daaw dem nawetaan ñu ne Abba dugal, soo duggee da ngay dugal.
Ah.
Ah, yoo xam fu booloo nawetaan Abba itam.
Te it ci kaw tribune ci la xale yi wax naan ku dugal dugal. Wallaay li ma xam dafa bari. Li ma xam bari na.
Tubarkalla.
Maa ngi lay kontaane.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér.
Yaa ngi am jàmm.
Am naa ni yaakaar nga am ngeen week-end bu am solo.
Ah, sant
Noppalu bu baax, njaboot gi toppatoo leen, ñëpp ñu ngi si jàmm.
Waaw, man moom aw ma benn noppalu ko moom.
Tubarkalla.
Di répéter rek.
Sant yàlla.
Waaw, di répéter rek.
Sant affaire bi amour de rire ji.
Ah waaw, c'est vendredi.
Tubarkalla, ajuma ji di ñëw.
Ajuma ji la, waaw.
Tubarkalla.
Ajuma ji la.
Ndox mu sedd rek ak barke xewal.
Amiin yaa rabbi.
Di ziar waa réew mi yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Namanteeg ñoom dëgg-dëgg. Namante bu rëy.
Waaw, en tout cas kontaan ci partenaires yi nga xam ni yaa ñoom la ñu ànd ak. Partenaires yi nag dañoo baax, am confiance ak qualité ci ñun ba di am li nga xam ni moom mooy saa su ne ñuy ñëw di gunge li nga xam ne mooy xalaas bi. Waaye nag comme ki moom partenaires yi mooy borom partenaires yi, comme nekk fi, nañ doxal rek na partenaires yi xam ni sant nañ leen daal.
Jaajëf waay partenaire yëpp.
Partenaires yi.
Abba, damay jaale Birane.
Birane man?
Benn Ndour.
Birane Ndour.
Waaw.
Waaw.
Démb maamam bi jur yaay ma wàññeeku.
Ah.
Démb, waaw. Fa la ca Kër
Lillahi wa inna
ilayhi
Waaw, ñu koy jaale, di ko ñaanal yàlla mu yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin, amiin. Waaw, bu ñu noppee woo ko de, bu ñu noppee woo ko de.
D'accord, mu nekk ganu suñu borom te bañ a nekk ganu malaaka.
Amiin yaa rabbal
Tabarkalla, am na solo. Déggoon imaam rawaan bi yoroon doon firi ci télé yi. Rawaan, imaam rawaan.
Rawaan, waaw.
Moom moo ko waxoon ci benn dëkk bu ma demoon Yoof. Mu ni soo amee nit ko wàññeeku, suñ la ko tàggee da nga ñaan yàlla mu kooku nekk ganu suñu borom, mu bañ a nekk ganu malaaka. Parce que malaaka da lay laaj li ko suñu borom bi sant balaa muy seet fan nga war a toog ba bés penc. Suñu borom nag bu la teeroo ci yërmandeem, yërmande kese moo ciy nekk. Donc si jàmm nga ne ba kër bés penc.
Du am benn question.
Doo am benn question.
Tigi.
Ci laa ko jàppee ba léegi.
Nekk yàlla Ganu yàlla suñu borom kon.
Am na solo. Am na sarka.
Ak maître Lika Ba moom itamit yaakaar naa ni am na dëj. Ñu ngi ko koy jaal bu baax a baax a baax.
Tubarkalla.
Ayca.
Sant yàlla.
Fan la ñu jëm? Dafa am xalaas express wala dañuy dem directement?
Express. Retraité Abba. Maanaam ñi liggéey ba retraité, toog nga xam dañoo war a noppalu, di dem di fayee ko seen pension. Waa IPRES nañ leen dimbali waay.
Yombalal leen ko.
Parce que bu demee nag jaañ ba ñu ne nit ki liggéey na ba retraité na, mooy ne moom jeexal na.
Waaw.
Yenn coono yi war ko fay fekk.
Déedéet.
C'est-à-dire problème fu mu mënti nekk ak fu mu mënti jógee, ñoom nañ ko régler à leur niveau te bañ nag ñii wax dëgg yàlla nga xam seen temps yi passe nañ ko ci liggéey, ñëwaat di dundaat problème yoo xamante ne sa waay kenn xamatul lu mu doon.
Ah, doy na war de.
Franchement quoi, nañ leen dimbali.
Parce que da ngay gis góor gi wala jigéen ji dafay xëy di fajar dem juma. Wala dem julli ji fajar jàkka ja. Bu jógee jàkka ja fajar jooju lay dem rang IPRES. Balaa mu fa jógee 14 heures wala 15 heures, léeg-léeg ñu ne xaalis amul, mu ñibbiwaat ba suba.
Comme dab.
Te lañ leen di fay ci la ñuy yaakaar pour mën a xëy na fay seen jàng doom, wala mën a jënd saako ceeb pour kër gi au moins mën di continuer di fonctionner. Kon ñu yore IPRES ci directeur général ba ba ci PCA ba ba ci ministère des finances, nañu ci def Pastef. Ndax Nañ ci dawal yërmande, ndax boo xoolee dëkk yu mag yi, les anciens sont respectés et traités en priorité.
Dawal yërmande.
Bien sûr.
Il faudrait que Sénégal aussi ñu yegg si ci niveau boobu, les anciens, qu'on les traite avec respect et en priorité, c'est important.
Jërëjëf.
Maa foog ni sax ñoo ñooy troisième âge bi de.
Waaw.
Waaw.
Fu ñu dem dañoo war a nekk priorité.
Voilà.
Donc lépp ñoo ci war a njëkk.
Ñoo ci war a njëkk.
Ñi toog IPRES di fa liggéey di fa fayee ko, ñii ñoo tax ñu toog fa.
Ba pare 3 mois ba 3 mois lañ leen di fay.
Billaay.
En trimestre la.
Waaw.
Ba pare muy bëgg di yéex ak te seen fay gi du par yenn saa yi du mat dara.
Demeewul noonu.
Ah waaw, nañ leen ci dimbali.
Demeewul noonu.
Nañ leen dimbali.
Waaw.
Vraiment.
Loolu moom war naa bokk ci politique gu réew mi.
Waaw, c'est
Ñu jéem koo indi ci 2 weer ba mu noppi, jéem koo yokk pour ñu mën ci yëg dara, parce que bëri na ay ñu ñoo xam ne ay al retraité lañu. Ñoo yor ba tey seen kër.
Wallaay.
Bi lu leer.
Wallaay wallaay, ñoo yor seen bopp ba léegi, ñoo yor seen kër, joxe dépense, fay ndox. Da nga leen ci da nga ci gis dañuy taaba taaba te ay mag nanu, mais dañuy gis mbedd bi muy dox di taaba kayang kayang, maraakis yoo xotteeku na. Yàlla nañ daal, nañ leen taxaw daal.
Vraiment.
Nañ leen taxaw daal, waaw.
Jërëjëf.
Lamarana Diallo.
Lamarana Diallo mi, yow yaa ngi doon wax sànq ci waxum confiance.
Waa ji Lamarana Diallo ab livreur la woon. Waa ji di yore lu mu yor pour yónnee ko, mu jox ko mu yónnee ko. Lamarana dem ba proposé pour mu jënd ko moto. Moto ñaata? Lamarana ne ko 450 000, xaw ma 500 000, 550 000. Waa ji jël xaalis jox ko Lamarana ne moto bi Guinée la koy jënd yi. Dem na Guinée jënd na moto bi. Photo na wan na waa ji. Ñëw na ba Dakar wan na waa ji moto bi.
Moto bi Guinée la ko jënde?
Waaw.
Kan mooy waaj?
Xanaa Sénégal jaayul moto, moto cag-cag rek.
Non, mais moto yu kii yooyu quoi, mooy yooyu ñu jaay Guinée yu ponkal yooyu.
Waaw.
Waaw, yooyu.
Mais tamit bu ko jëndee Guinée seen dëkk mën na cee sotti ay ñaan ak ay yooyu yëpp avant muy ñëw.
Takk ci daal.
Léegi nga fan la problème bi nekk?
Lamarana jël na moto ba dem na yoonam. Ñëw na ba wan waa ji moto bi, waa ji gis moto bi di xaar versement.
Waaw, waa ji da ko abal xaalis.
Waaw.
Pour mu li jënd moto di koy verser par jour.
Waaw.
Mu jënd moto wan ko ko pare ni ma yëg moto bi.
Versé benn yoon, ñaari yoon, taal moto bi dem ak Guinée.
Daa dellu.
Ñibbi na.
Ak moto ba la ñibbee Guinée?
Ñibbi na, yàgg na.
Eh, naa laa to.
Nañ déglu.
Benn boy damay liggéey ci benn service de la place bu nekk fii à Dakar côté port. Damay faral di yónnee quoi, foofu dafay bëri ay cag-cag. Dafa am benn boy wax ne dama ko ciblé woon tudd Lamarana Diallo. Donc dama ko wóolu woon daal di ko jox chaque instant sama yóbbante. Lu ma ko mën di jox daf ma ko yóbbul ci instant, indil ma ko ma fay ko. Ba benn jour mu ñëw waxtaan ak man ne ma dama la soxla, ma ñëw mu ne ma est-ce que boo ma jëndalee Jakarta mën naa la liggéeyal? Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ñaata la Jakarta di jar? Mu wax ma ñaata lay jar, ñaata nga may versé? Mu ne ma mën naa la versé 25 000 francs par semaine chaque vendredi. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko Jakarta bi ñaata lay jar? Mu ne ma Jakarta mu ngi jar 550 000, mais Guinée quoi la koy jëndi jee Guinée. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko léegi lundi boo ñëwee ma jox la. Mu ñëw lundi ma jox ko benn jour de lundi, jàppatuma date bi nag quoi, mais benn jour de lundi la ñëw ma jox ko 550 000. Bi ma koy jox aussi jox ma ko aveuglément noonu quoi, dama ko woo sama benn collègue mu taxaw, ma bind benn décharge, mu jox ma carte d'identité am, photocopie carte d'identité am, ma jox ko 550 000 ci taxawaayu sama benn collègue mu nekk témoin, mu bind lépp, ma ko def sur écrit, ah j'ai tout mais tout sur écrit. Moom mu signé, man mi ko jox xaalis bi ma signé, sama collègue bi signé, ma jox ko mu dem. Bi mu demee foofu aussi war na ma fi muy jëndee Jakarta, fi muy jëndee moto bi. Moto bi du Jakarta yu ndaw yi quoi, moto bu mag la quoi, TVS 150 la. Bi mu ko jëndee aussi war na ma ko photo ko, wan ma ko, dawalee ko foofu indi ko ba Dakar. Bi mu ñëw si yoon bi tamit chaque instant bu eggee ci yenn dëkk yi daf may wan ne mën naa ko envoyé dara mu jënd essence. Bu dee 5000 mu ne ma envoyé ma 5000, bu dee 10 000 mu ne ma envoyé ma 10 000. Ma koy envoyé ba mu egg si Dakar ba ñëw ba wan ma moto bi, wan na ma moto bi. Ñu génn ma xool moto bi, ma ne ko c'est bien. Comme dama bëggoon def ci sutura, bëgguma kenn xamal ma dara, dama xool moto bi rek après dugaat suñu service. Ma ne ko waa amul problème, demal nga commencé liggéey. Bi mu commencé liggéey tamit commencé na ma jox xaalis quoi. Chaque vendredi daf ma doon jox xaalis, mais comme man damay voyage chaque vendredi damay dem sama dëkk, mu ne ma léegi chaque vendredi léegi damay téye xaalis ba lundi. Effectivement il le faisait comme ça, chaque lundi dina ñëw jox ma ko. Mais depuis quelque temps mu ngi nii dama jékki-jékki gisutuma ko, ma koy woo jotuma ko. Ma gis yenn booy ma ah Lamarana je pense que dafa dem Guinée quoi. Ma dugg WhatsApp woo ko WhatsApp, mu ne ma dama am lu may lijjanti naa ñëw. Depuis boobu léegi mu def un mois ñëwul. À la fin léegi su ma ko wootee sax mu bloqué sama numéro, mu bloqué sama numéro. Su ma ko woowee du ma ko jotati, su ma ko envoyé audio mu tontu ma. Am na ay audio yoo xam ne tontu na ma ko ne ma bon dafa am lu may lijjanti dinaa ñëw. Ba la fin mënutuma ko jot. Musuma woo ne ma kat man lii moo tax ma toog fii, moo tax ma toog fii. Moom daal woowatuma, su ma ko envoyé message WhatsApp dina ko lire mais du ma tontu.
Lii de la Lamarana defee woon.
Lii nag mooy teg di.
Gars yi dafa bëri de, am na ku ma woo dem di wax même cas bi, ma yaakaar ne même personne bi la nekk boobu dem keneen la.
Am na booy bu ma gis ci commentaire yi de.
Mu ni?
Mu ne ma est-ce que du da koy yóbbu pour roode ko roode, xam nga booy roode da ngay dawal lu sori.
Ba Guinée.
Roode.
Loolu de sori na de.
Ah waaw, xam nga tamit ku ci nekk sa xel rek fi mu la yóbbu rek fa ngay roode jee.
Dëgg la, mais tam roode kay weesu mënut a weesu mu jógee Guinée ñëw ba Sénégal dawal moto bi.
Mais
Mais mën ko yóbbuwaat Guinée pour mu gën a roode.
Mais tax xam nga li ñu war a jàng si yëf itam mooy boo dee investir, da ngay investir ci koo xam, ci koo miin, pas koo dox dajel. Parce que léegi réew mi doo xamante koy wóolu ak koo dul wóolu. Dox daje dafa xaw a deewaat. Maa ngi romb benn waay si corniche bi fii. Seet naa ne saa bu ma fa demee, saa bu ma abordé la même chose la may wax. Moom damm-damm bi du wér mukk.
À chaque fois boo ñëwee
À chaque fois, parce que man damay bëri tànk foofu. À chaque fois bu ma fa demee, il me dit la même chose, mais toujours day changer yére. Donc finalement doo xamante koy wóolu. Donc su may investir si Abba, naa xam Abba, xam Abba fu mu dëkk, xam Abba nu mu yaroo, wax ak Abba ba ma xam ne kii c'est une personne digne de confiance, ma soog a investir si moom.
Loolu moo tax nit kenn amatul confiance ci kenn.
Voilà, c'est important.
Par yenn saa yi da ngay wàcc fii ci suuf nga dajeeg nit mu exposer le problème boo xam ne yow da ngay tiit.
Waaw.
Mooy tax nga ubbi sa pochette li ci nekk yépp nga jox ko.
Nga jox ko.
Mais bu subaa wala ginnaaw suba, même nit kooku ngay gisanteel feneen mu waxaat la même problème bi. Après da ngay dem ba dootoo amati kenn ci yërmande wala doo amati confiance ci kenn.
Loolu mooy coow bi nag Ndakaar. En tout cas daal Noonu nit ñi gën a def ndànk na nit ñi gën a téye, parce que émission yi ñu ngi yeete, ñu ngi wax ci rajo yi, ñu ngi wax ci télé yi, ñu ngi wax ci réseaux sociaux yi pour yee nit ñi. Fii ñu toll nag, waxatuñu waxu yeewu léegi, léegi waxu sëlmu la ñuy wax. Ku yeewuloon ba heure bi moom dootoo yeewu.
Dootoo yeewu, wax dëgg.
Léegi ñi xas ba yeewu nanu sëlmu.
Mais par yenn saa yi, Jaañ, ñu laal sa sentiment de. Jaañ, par yenn saa yi ñu wax la ni la: Jaañ, li ma lay livrer nii aw ma ci dara, borom scooter bi wala borom moto bi, su ma ko joxee lii après du ma yóbbu sama kër dara, te yor naa soxna wala yor doom wala yor ñaari doom. Nga xalaat yow y a 3 ans, 4 ans, situation bi mu nekk nii yow nekkoon nga ci. Donc da ngay xam ni yow en connaissance de cause lañ lay wax nii. Mooy tax sa beneen sentiment bi Alors que loolu yëpp mën naa bañ a nekk dëgg.
Day laal au plus profond. Waa ji nee na Aba kii neen IPRES tous les mois lay fay. Neen IPRES moo décidé centraliser paiement yi ci benn partenaire. Loolu moo causé souffrance su suñu papa yi ak suñu yaay yi quoi. Mais ak lu ci mënti xew, dama ne Jaañ, xam nga IPRES fayeeku retraite lan la?
Paa yi fayeeku seen retraite, chaque mois lañ leen di fay.
Parce que changé woon affaire bi.
Loolu la ñu wax de. Loolu la ñu wax, waaw.
Mais ak lu ci munti am, ak fii réew mi toll, rang ngir fayeeku pension daa war a jóge ci réew mi. Parce que paa yi fayeeku pension ak mairie, ku ci nekk ñoom am nga numéro téléphone.
Foofu laa jëmoon na Jaañ.
Koo ci Orange Money mu jot ko, koo ci Wave mu jot ko, koo ci Free Money mu jot ko. Kon nan wax paa yi tëj leen compte ci bërëb sàngam, góor ñi ci opérateur bi, jigéen ñi ci opérateur bi, par tranche d'âge. Ñu wut ku toog ca bërëb ba, nu jox ko xaalis bi muy envoyé. Ku nu envoyé, nu capturer message bi teg ni jot nga sa xaalis. Jàmm ni ñooy.
Te xam nga lu nit ñi war a comprendre te xam ko, xam nañ ko sax nag, mooy ne xaalis bi ñu leen di fay, mu bari mu tuuti, ñoom ñoo ko liggéey te bañ cay toll. Ñu leen koy dagg di leen ko dencal.
Parce que yow tey Abba, boo fayee ko fii 40,000, Birane ak Émilie dinañ ca dagg 5,000. Ñu ne 5,000 yi, 1000 bi cotisation sociale pour sa ay doom su nu feebaree nu mën a faju. Ñu ne 1000 bi pour sa retraite, ñu ne 1000 bi impôt sur le revenu, 1000 bi impôt sur xawma lan. Loolu bu ko direction bi daggee, da ko war a verser ji ca IPRES ak caisse sécurité sociale.
Ay, nañ ma dimbali waaye Jaañ, yóbbul ma ko IPRES ba ne ca Mali.
Comme ça Yow.
Nañ ma ko yóbbu IPRES ba ne ca Mali.
Non, déedéet.
Du mooy retraité di ñibbi.
Déedéet, léegi comme ça yow boo fayeekuwee, mais booy liggéey itam da ngay dem appliqué wu wut carte IPRES, am sa numéro. Nga dem def sa formalité pour am sa numéro caisse sécurité sociale. Di fayeeku foofu. Bu fekkee ne sa soxna dafa am doom, mu def fayeeku. Bu xale yi màggee tuuti, yow ngay fayeeku, te la ngay fayeeku nga delloo ko sa njaboot gi. IPRES bi tam noonu la war a demee.
Vraiment.
Yooyu c'est des trucs sacrés yoo xam ni warul doon coow ci réew mi. Fii réew mi toll, Abba, fayeeku salaire, fayeeku IPRES, ceeb ak dëwlin ak ginaar gu nu lakk war doon jafe-jafe ci réew mi. Leen moo far doon jafe-jafe lu dul loolu, Abba.
Dëgg la de.
Ndax am nañu suuf, am nañu naaj, am nañuy dex, mu ngee taw.
Dëgg la de. Dëgg la de. Dëgg la. Dëgg la de.
Sant Yàlla.
Am réew moom da ngay fexe mu neex rek mu neex moom.
Liggéey.
Dëgg la de.
War a neex réew mi.
Waaw.
Wax dëgg, nañ leen taxawaay fay leen seen xaalis bi, parce que ñi ci toog 5 fan duñ taal añ tamit. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg.
RFM Saint-Louis na ci suñu kilifa yi bàyyi xel, suñu techniciens yi. Nañu bàyyi xel ci RFM Saint-Louis benn. Nguur gi nañu bàyyi xel ci xale yi nga xam ne ñoo am bac, ñu war leen a orienté. Nañu bàyyi xel ci ñooñu. Nguur la xaw ma école yi. Nañ ci bàyyi xel. Bàyyi xel tamit ci xale étudiants yi seen bourse. Te xam ni xale yi xas nañ maa fal ki leen di waxal, ma leen di waxal, te incha Allahu dootuma noppete ci xale yi. Dañ leen bàyyi xel.
Bàyyi xel tamit ci clandestin yi, parce que man temps yi ñoom ñaa jël.
Clandestin.
Waaw.
Clandestin yi nag, xam nga itam ba wax nga leen dëgg.
Xam nga Diagne, man dama toog ma def benn analyse man personnellement quoi.
Waaw.
Bi ma demee, ñi ma doon waxtaanal, su ma leen laajee ku ci nekk lan nga investir ba ñëw fii, mat na 2 wala 3 millions. Léegi le problème mooy pourquoi duñ ko def fii nii bañ a dem? Ñu bëri duñ ko nangu.
Lu tax?
Parce que xëy na fii du dox.
Dama loolu.
Xëy na fii par exemple fekkee commerçant nga exemple tey.
Waaw.
Nga dem louer place, dem yenn affaire yu ñu lay tegi.
Waaw.
Peut-être doo ci génn. Bon, xaw ma na quoi, parce que nekkuma ci milieu commerce. Mais lu ci mënti am.
Waaw.
Mooy Aba, élément bii nii mooy bii gars yi nekk ñi ne ci prison yi. Xam nga ñi dem clandestin ji. Dama ko doon teg vendredi fa yàlla temps bi xawoon ñu xoj. Ñi dem di jël gaal yi. Ñi ci bëri ñu ñuy jàpp mooy ñi nga xam te ñoom la ñuy wax les kii capitaine u gaal yi.
Ah, mooy ñi dawal gaal gi.
Waaw, wala boussole yi, ñu yor boussole yi.
Waaw.
Ak yooyu quoi.
Waaw.
Bu ñu leen jàppee dañ ñaan ñii ñoom ñoo organiser affaire yi. Moo tax bu ñu jàppee gaal, capitaine la ñuy laajte. Gars yi ne mi ngi ne ñu jàpp yóbbu.
Bàyyi ñeneen ñi.
Waaw, Maroc.
Waaw.
Gën a gàtt 10 ans de prison di nga ko am.
Te kaso naar ya.
Waaw.
Subhanallah.
Ñu ci bëri ñu ngi foofu. Ñenn ñi lan moo tax seen problème neexul réglé? Neemul tax. Bu ñu duggee Maroc dañuy changer seen këyit, changer seen nationalité, dootuñu nangu nekk sénégalais.
Ah.
Parce que bu ñu jàllee ba dem Espagne, bu ñu rëccee dem Espagne yore këyit sénégalais, dañ leen di extradé waat.
Parce que dafa am traité d'extradition. Loolu Maître Ousmane Ngom moo ko signé woon bu mu nekkee ministre de l'Intérieur ci cadre Frontex ba.
Espagne, Sénégal. Jërëjëf Diagne. Jërëjëf. Léegi nag donc ñoom bu ñuy dem, bu ñu demee ba foofu, am na ñoo xam ne dañuy fexe ba wut ay këyitu camerounais wala këyitu benn nationalité. Yore ko. Bu ñu la jàppee ci loolu nag ak këyit yooyu, dañ lay jàppee comme ni yow doo Sénégal, yow camerounais nga wala ivoirien nga wala yooyu.
Amul traité d'extradition, da nga dañ lay dugal kaso foofu.
Kaso nga jëm.
Waaw.
Te bu ñu la condamné, sa consul mu ngi ci dara. Moo tax ñu bëri seen mbokk yaa ngi ci kaso bi dafa tëdd 15 ans, ñii 20 ans, te seen i mbokk xamuñu ko.
Kon erreur bi ci ñoom la.
Ci bien sûr.
Yeneen këyit la ñu wut.
Bien sûr. Ismaïla Seck bii nii moom interprète la foofu ca tribunaux yu Layun ya, traducteur la, interprète la, xam na situation prisonnier Sénégal yi fa nekk yépp. Ñu déglu.
Ayca.
Bu ñu doon xayma nombre de prisonniers wu Sénégalais yi nekk ci kaso yi fii ci Layoon, est-ce que maanaam mën nga xam nombre bi ñaata la?
Mun mën a expliquer nombre de prisons yi nekk fii si Layun ñaata la, parce que Layun au niveau du sud, trois villes la, muy Guélémim, Layun ak Dakhla. Sud bi am na prisonniers yu nekk à Dakhla, presque foofu des dizaines de personnes ñu ngi à Dakhla. Tey soo xoolee tey jii Layun fii, di nga xool fii ay mun naa am ay 15 wala 20 personnes ñu ngi côté bi nii fii si Layun, si prison Layun bi. Soo demee ba côté ay Guélémim, mooy prison bu ñuy wax prison bu Zakaraan, foofu mun na am ay trentaine de personnes, parce que tey jii bépp gaal bu ñu jàpp si biir ndox mi rek, dinañ jàpp si trois personnes wala deux personnes, lu mu dee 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 deux personnes dinañ ko jàpp yoo xam ne ay Sénégalais la, ñoo xam ne ñooy dawal. Te la majeure partie des gens ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp ci Sénégalais yi, su ko ci laaj dañ la wax Guet Ndar la dëkk wala région du Sine Saloum bi, mooy côté Fatick, ay Joal, ay Diofior ak ses consorts, mooy dëkk yi nga xam ne mooy Sine Saloum fi nga xam ne fa la ñuy ay nappkat la ñu wala seen consorts, ñooy capitaine yi. Waaw, ñooñu laa ëpp la majeure partie noonu la ñuy jàpp. Am na ñoo xam ne tamit même tamit am na quelques personnes yoo xam ne tamit dinañ nekk ay côté Ziguinchor wala ses consorts. Mais nag lu ma ci mën ëpp, lu ma mën a wax mooy lan? Mooy Sénégalais yi bëri nañu si biir prison bi, bëri nañ trop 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 trop, ñoo ci ëpp étranger yi nga xam ne ñooy les autres étrangers.
Damay dégg benn information, wóoruma nag, ñu naan prison yi nekk Maroc, pour nga seeti leen faa nga bokk ak ñoom sant. Donc dina compliqué ci bu fekkee dëgg la, bien sûr dina compliqué pour ñoom seeni mbokk seet si leen. Yéen ñi fi nekk, seen taxawaay, surtout yow bi nga xamante ni yaa ngi ci biir système bi bu baax a baax.
Wax dëgg la, comme ni nga ko waxee rek, fii moom prison bi dañu exiger ki nga xam ne moo bokk ak moom ndey ak baay wala yaayam wala papaam wala benn kenn koo xam ne moom mooy si famille ñoom moo leen mën a seet. Am nañu la majeure partie des gens yu nga xam ne ay Sénégalais lañu, ñu ngi fii si biir prison bi, seen parents yi xamuñ sax ñoom ñu ngi prison wala ñu ngi Europe. Am na ñoo xam ne tëj nañ leen fii ba léegi nii, seen parents xamul fu ñu ne. Am na ñoo xam ne sax xamuñu fu ñu ne, wallahi lazim, te amuñu occasion woote. Tamit am na, te tamit am na ñoo xam ne dañuy changer seen nom, seen tur la ñuy changer.
Ci ñi nga xamante ne dañuy génn, soit changer tour wala ñu sànni seen ay këyit, ñooñu soit bu ñu génnee àdduna nu ñuy identifier ne Sénégalais lañu, ñu changer seen tur aussi ba ñu jàpp leen prison tamit, est-ce que dina yomb ci yéen ñi fi nekk pour seen liggéey ngeen mën leen dimbali?
Non, du mën a yomb, du mën a yomb, parce que tey jii ku même consul sax moom tey jii man à chaque fois, chaque semaine dama koy jox rapport yi nga xam ne moom laa am si au niveau des prisonniers yi nga xam ne moom laa interprété, traduit au niveau du tribunal, jox ko ne ko telle de personne, telle personne jàpp nañ ko, wala suñu jàppee au niveau du procureur. Gars yi nga xam ne ñooy changé seen tur yi, dëgg la mun naa am néew na, mais am na ñoo xam ne dañ leen jàpp ak seen i passeport sax, ñooñu sax am nañ change. Mais tey jii soo changé sa passeport, yow mi nga xam ne tey jii nga nekk nationalité Sénégal, nga changé sa tur, sa nationalité da ko beneen nationalité, su consul tey ñëwee tey biir prison tey day wax ni man consulat Sénégal la. Tey jii suñu ñëwee Sénégalais la lañ koy jox. Yow su nekkee da nga changé sa tur, yow doo amoo droit sax di xooli consul. Même soo ne wootee sax munoo ko, moom soo ne man Sénégalais la, ñu ne la yow telle nationalité nga, parce que loolu nga ko joxe fii. Te am na ñoo bëri ñoo xam ne tey jii ñoo xam ne traduire naa leen, même par la suite lañ ma jox seen vrai nom, te ay Sénégalais lañu, changé nañu seen nom, ñoom joxe nañ seen nom yoo xam ne ñoo ay Sénégalais lañu. Mais am na ñeen ñoo xam ne dañoo joxe, am na kenn koo xam ne papaam chaque jour mu woo ma, nationalité camerounais la joxe, mu ngi tudd mu ne Christophe Pao la tudd, nationalité camerounais, te moom mu ngi tudd Modou Gueye, vrai nation loolu vrai sénégalais la, nationalité sénégalais. Te moom prison bi tey suñu doon xool tey ji la majeure partie tey ji ñuy xool sénégalais kese ñoo ci ëpp. Parce que tey ji da nga gis sénégalais boo xam ne day jógee Sénégal ñëw fii, gars yi d'ici un mois, 2 mois ñu ne ko dañ lay jàngal bu nga nekk boussolier wala nga nekk GPS, pour nga yore GPS bi nga ñoom ñaar ñu jox la pour nga nekk gratuit, sooy daw na gratuit ngay dem. Loolu moom engagement boo ñuy engagé wu nag moo leen ne lor. Tey ji soo gisee benn maa ngi def traduction, mooy mercredi bii passé, benn gaayen boo xam ne mu ngi tudd Mamadi Bakhoum, doon dafa yóbbu doon yóbbu benn gaal. Bi ma demee ba ci biir ndox mi, gaal ba fa xar ñaar, la majeure partie des gens gaañu dee ci ko. Secours bi ñëw jël leen, ñi nga xam ne ñoo rescapé ñu yóbbu leen. Moom moo doon dawal gaal, balaa ñu kii sax foto nañ ko. Mais xoolal biñ ko def jugé ni ñu ngi ko tëddal 15 ans de prison.
Malal Junior.
Waaw, Babacar.
Su ma doon jox ay nombal tànk, le régulateur de la nation la lay dippee.
Barke Rasulullah, dama bëri ay bagages de.
Tu gères bien.
Sant Yàlla.
Li xew ca Maroc.
Waaw.
Lii moo fa xew.
Day na waar.
Léegi nag, fan la problème bi war a féete nag? Moom mooy sama problème, parce que laa nag moom am na leen lu ñu waxul lu ne xëy na ñii yoruñu lu ñu investir, wala est-ce que tamit yombal nañ leen tamit ñu mën a tamit toog fii liggéey?
Mën na maa wax.
Bisimilah.
Am na benn waay bu ma gis ci TikTok. Dafa am bac.
Plus 7.
Def jàng master, jàng ba am master.
Bac plus 7.
Di jaay cere.
Liggéey amul, amul déposé, amul métier. Muy jaay cere. Kooku amul fulla ak fayda nga foog.
Bëgg am kay.
Beneen bi, Ferdinand Coly, ñaata milliards la gagné ci football? Lan lay Ferdinand Coly di liggéey guddi ñu toll nii?
Day bay.
Bay ak yar ginaar.
Te bokk na ci joueurs yi nga xam ne ay intellectuels lañ quand même. Il a fait ses études.
Kalidou Fadiga, Le gaucher magique. Il a investi dans quoi au Sénégal bu mu ñëwee? Poulailler. Léegi yow nga
Bul fàtte coon ñaa, bul fàtte coon ñaa mukk.
Coon ñaa.
Bul fàtte coon ñaa de.
Léegi yow nga góorgóorlu.
Waxal li coon ñaa def.
Man coon xam nga xaw ma topp ma ay mbiram.
Américain la.
Mi ngi
Ànd ak Barack Obama ci campagne ba Barack nekk président.
Waaw kay.
Mu bàyyi Amérique lépp, ñëw fii ubbi fi tool bu mag di bay.
Jëf Zone.
Di jàngal xale yi. Di jàngal xale yi bay.
Waaw.
Ay xale yi di jóge ci sous région bi.
Di dem foofu.
Fu ci nekk di ñëw ci moom.
Bu ñu jàngee Moo ko ñibbi seen réew.
Formation.
Léegi yow nga doon sénégalais, liggéey góorgóorlu ba am 1 million 300 wala 1 million 400, nga ñu demee dugg ci gaal gi. Waxuma sax boo yeggee la nga fa def ci coono. Waaye boo deewee da ngay perte, say mbokk perte. 1 million 500, xale bu góor bu ko am wala xale bu jigéen bu ko am, da nga ci def fulla ak fayda, nga seet nga ni man te ma def poulailler. Commerce dafa saturé, naa ñibbi sama dëkku maam ba, am naa foofu suuf.
Dagg fa tool.
Ma dagg fa sama tool. Di bay ñaam bi, di bay salade, di jaay, yar samay ginaar, yar samay xaar, yar samay nag. Boo ko defee 3 at nga raw na nun salarié yi. Parce que man dem naa États-Unis, milliardaire ba ma gis foofu, xam nga lu muy liggéeyee? Yar nag di jaay kese. Bu ñëwee New York wala Washington, dañ koy topp ndax la mu yor moo bëri, te ca àll bala dem toog dagg fa, yar ay nagam, jàpp sagaru njàmbur.
Kon de bi la Papa Ngom di expliquer bi mi nga xamante Ndee la.
Kese.
Cinéma.
Ci ay nen.
Il faut que nit ñi gëm seen bopp.
Ñu commencé ci ay nen.
Et puis di jàngi métier nag jaañ, surtout sa jàng bu sori bii, ay master ak ay xawma licence ak yooyu, c'est des diplômes, du métier.
Mais dañ ci Formation, jàngale ci formation.
Il faut nit ñi jàngi métier.
Góor gi daan na wax mu ni les études, c'est une chose. La compétence, autre chose.
c'est Dëgg la.
Merci.
Il faut que ñu jóge ci étude dem ci compétence.
Mais école de formation yi léegi ñu ngi ci compréhension boobu de. Léegi comprendre nañu ne xale yi xale yi ci biir école bi, ci biir formation bi lañ leen di defalee yeneen formation yoo xam ni da ngay nekk ay entrepreneur wala nga nekk leneen ak da ngay teel a commencé.
Ah, mais nag Mais looloo war. C'est-à-dire toog fii dem bac étude def université 7 ans wala 8 ans, perdre fa temps bu bari, génnaat ñëw toog fii sa waay wala defaat formation, def demande d'emploi. Mais attends, fan nga jëm?
Gis nga boo demee génération foot, xale bi dafay football di jàng école, à partir de troisième dañ lay laaj lan nga bëgg def comme métier. Nga ni damaa bëgg nekk avocat. Ci cycle secondaire bi, seconde jëm terminal.
Ñu orienté la foofu.
Ñu commencé di la orienté foofu. Nga ni damaa bëgg nekk formation professionnelle, ñu commencé di dugal ci lycée, ngay def football di def étude professionnelle. Nga xam ni da ngay am ñaari tànk: tànk càmmoñ bi mooy football, bu fa lu doxulee tànku ndeyjoor, tànku droite bi am na métier. Nga dem liggéey. Nit da ngay am métier. Tant que ñi ngi wax naan quels sont les diplômes que tu as, dañuy tardé. Tubaab bi dañuy nax, français. Man quand je dis tubaab bi mooy français, dañuy nax. Quel est le diplôme que tu as? Waaye am ngay diplôme yu bëri, mun a bind sa tur. Boo defee, boo waxee phrase, ñaari phrase wax faute, ça sert à quoi? Da ngay ni wut métier. Nit da ngay am métier loo mën.
Mais loolu France la.
Plus important.
France lañ lay laajte ban diplôme nga am.
Ban diplôme nga am.
Amérique boo demee dañ lay laaj loo mën.
Loo mën.
Sénégal fii dañ lay laaj kan moo ñu boole. Waaye nag dama ne xale yi ñu ne ñoom bëgg nañ fee toog di liggéey, mais boo fi liggéeyee, loo fi liggéey, sa yaay wala sa mag bu jigéen bi wala sa rakk bu jigéen bi dina ko yóbbu xew.
Gaawul.
Xarit ya ngay ànd wala connaissance ya nga am, loo fi liggéey dinañ la ko leb. Donc mënoo cee génn. Xale yi parfois duñu pare yi, parfois xale yi encouragé wuñ leen ñu jël gaal di dem ak yooyu. Nañu xaar ba yoonu tukki bu set wicc wala bu leer nañ jot ñu dem. Mais nañu encouragé xale yi, dimbali leen ci ñu toog fii mën fee liggéey. Maire yi wàññi xew yi, wàññi pression yi ñu tegal xale yi. Xale yi wàññi seen i bëgg-bëgg. Kuy wut warta am bëgg-bëgg yu bari.
Déedéet.
Ba noppi nag bu ko defee ñii leb di fay nit ñi nga xam dañuy liggéey.
Ñu yor di maye.
Allo présidence.
77 157 17.
Allo, président de la République, Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat bi. Ñu xaaral ba xam kii woote bëgg jot président ko kala roon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum sëñ bi, noo ngi laa siyaar.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax. Joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Maa ngi tudd Ablaye Laye di woote fii ci Yoff Laayeen.
Ablaye Laye di woote ci Yoff Laayeen. Si Ablaye, lu waral woote bi?
Waaw, woote bi dara sababu ko ludul wax dëgg Yàlla appel bi macha Allah. Appel bu am solo la ndax Seydina Limaamu daf ko woote ci ñu wuy si ko ci lépp ci jaamu Yàlla la. Kon nag nu bëgg lépp rek nu teg ko si cadre ni mu ko wootee. Waaye bu nu wëlbatikoo bëgg a si dégg nga maam, kenn ku ci ne bëgg a see waxaale sa kaddu, nun duñu ko nangu. Ndax appel bi soxla wunu si politique. Soxla wunu si leaderu politique buy ñëw di wax di promouvoir boppam. Loolu yëpp taxaw nu fee jóg. Li nu woote mooy ku ñëw jaamu si Yàlla. Ku ñëw siyaare. Ku ñëw def lu baax. Bernde yaa ngi fi. Kurus yaa ngi fi nga werda. Def li la war.
Waaw.
Képp ku fi ñëw nag
Laay Maxtaar ngeen woote, Laay Seydina.
Wa ma ngi noonu.
Waaw kay.
Waaw, képp ku fi ñëw nag yaakaar ni nag politique moo tax lii jóg. Nax nga sa boppa. Nun politique nu. Politique aanu. Li nu war nag mooy képp ku fi ñëw daanu la jox sa wàccuwaay. Daanu la bégal itam. Abeer ndeel la. Waaye bu nu paree nag ci loolu nuy def ba noppi, bu fi kenn yëkkati kàddu politique. Ndax politique nu politique aanu nu.
Dëgg la.
Loolu moom na leer si boppa ñëpp.
Waaw, wér na.
Waaw, na leer si boppa ñëpp.
Waaw, maanaam daal yéen woote jàmm ngeen woote. Woote wu leen ñëw di profité ci mbooloo mi di wax seen ay promotion ak di li ngeen kii ak yooyu.
Loolu mi ngi bëgg a yàq réew mi ndax léegi boo dikkee si këru diine yi.
Dëgg it.
Da nga faa war a wax diine. Fu mel ne dégg nga maam ëttub maam Limaamu Laay. Lu ci mel ne Yoof, Cambérène, Wakaam, Bangor. Lépp lu fa waay ñaan sa borom mën na koo nangu.
Wér na.
Kon nit du fa ñëw di yëkkati kàddu politique nu la siy bàyyi. Politique nu politique gaanunu. Nan teg politique bi ci suuf. Te xam ni foofu ëttu diine la, diine lan fa soxla. Laay Maxtaar li mu wootee dafa ni kaay leen ngeen lépp ñu teg ko ci diine. Ak dégg nga maam ci wax lu baax, ci jàng alxuraan, ci sikkar. Waaye soxla wunu fa politique, bu lu fa kenn politique.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, loolu la nu soxla.
Laay Maxtaar, jërëjëf, jërëjëf. Jéggees na ko bu président ñëwee mu daan ko jàllale ba mbooloo ma muy yebal.
Waaw.
Yàlla kenn du fa wax waxi politique.
Bu nu ñëwee nan wax ci maxi appel bi.
Ayca, jërëjëf.
Waaye politique nu politique anu ku wax ci politique nu la toon.
Ayca, jërëjëf. Votre correspondant peut-être pour le moment va appeler ultérieurement.
Wasalaam. Maa la njëkk coupé, maa la njëkk coupé.
Jërëjëf, coupé naa, coupé naa.
RFM, RFM,